Y a plein de scandales yoo xamante ne Macky Sall muy xaar tey muy jël 500 avocats ou 1000 avocats. Ça ne changera pas rien du tout.
Très bien.
Pourquoi?
Mais waaw.
Les faits sont tellement têtus.
Mais tontu sama laaj bi nag, moi dama déparé ci mbirum dette cachée.
Non, Waaw. Mais dette cachée bi, c'est la réalité.
Waaw, bi nga xam ni moo tenir en haleine les Sénégalais pendant presque 2 ans.
Non, la dette cachée, elle est là, elle est là.
Mais maintenant le président Macky Sall décide de se défendre.
Ben, défense am, fan la na ko organiser défense am, parce que il a effectivement
Mais comment on peut cacher une dette? C'est ça la vraie question.
Voilà, man foofu laa bëggoon ñu.
Le directeur de la Banque centrale, qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit qu'il n'est pas informé. Il n'a pas dit.
Al Amin Lo Waaw, moom nee na ñëpp moom ñoom ñëpp dañ leen dribbler.
Nee na yëgul.
Non, il a
Kañ la wax loolu?
Il l'a dit.
Mais non, il l'a dit quand? Je pose une question.
Il l'a dit, moi je le sais.
Sur une télé
Waaw, il n'est pas informé.
Mu ne il n'a il n'a pas été informé, il n'a pas été informé de la dette de certains.
Mais attends, Monsieur Ly, monsieur Ly, monsieur Ly, s'il vous plaît.
Mais est-ce que wax boobu lu muy tekki? Est-ce que wax boobu lu muy tekki? Est-ce que wax boobu diplomatiquement lan lay tekki?
Oui, laissez-le terminer, on aura l'occasion ñu ñëw ci. Waaw, allez-y, terminez.
Gis nga, dama ne Macky Sall, effectivement, il a raison. Man point boobu d'accord naa ak moom. Il faut qu'il organise sa défense.
Pour mu ñëw tontu.
Pourquoi?
Très bien.
Il a assez fait de mal dans ce pays ba nga xamante ne ñun lu ñuy xaar ci moom, c'est pas ay que le gouvernement actuel se prononce par rapport à prouver en tout cas li nga xamante ne moom mooy la dette cachée. Les chiffres ne mentent pas. ANSD du wax lu amul. Comment dirais-je, le cabinet Forbes Mazars, ils ont fait ça, en tout cas.
ANSD dafa wax ne dette, y a une dette cachée.
Dama nga xool dette bi sur Il donne les chiffres en fait.
Très bien.
Il n'est pas dit que ANSD waxul dafa am dette cachée. Waxul loolu de.
Waaw.
Mais da leen di jox taux yi.
Ah.
Mais non, mais bon.
Donc Macky Sall, man daal foofu la d'accord ak moom.
Très bien, très bien.
Il a intérêt et puis effectivement il a le droit.
D'accord. Alors,
Non, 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 mais Mohamed.
Voilà, la question c'est sur la dette cachée. Di nga ñëw, Bachir, bu
Non, en fait, je voulais poser une question à monsieur Ly.
Allez-y.
Si lu mu doon wax.
Day dugg ci sa temps de parole.
Non, parce que bon, en fait dafa doon wax, ma bëggoon ko relancer.
Waaw.
Ba ngay wax naan comment ça s'appelle encore?
Affaire Victor wala.
Affaire Bictogo, c'était une précision boo xam ne c'était bon à savoir qu'on s'est compris là-dessus. Mais beneen bi tey jii nii, l'ANSD dafa wax ci sunu dette bi.
Non, j'ai bien dit.
Ok, dama moo tax may laaj.
Wax naa la Non.
Moo tax may laaj.
Très bien, mais dinañ ci wax. Alors Moutala, balaa ñu ñëw ci kër.
Voilà, moo tax may laaj.
Oui, tuuti rek, s'il vous plaît. Moi je précise, les choses dont on ne maîtrise pas, on n'en discute pas, j'en parle pas.
Mais bien sûr, on a compris.
Man bokk sama bopp.
On a compris.
Mais j'ai comme l'impression Bachir moom.
Non, on a compris.
Non, je demande.
Alors c'est mon impression, hein, mais moi je suis à l'aise pour répondre à toutes les
Bu ma leerul damay Non, je demande, bu ma leerul kay loolu la rek.
D'accord. Alors Karim, kon ñu ñëw ci yow ci mbirum dette cachée bi. Maa ngi koy rappeler léegi et je voulais vraiment que nu mu tuddati, Bokar tontu sama laaj, donte sax bon tontu na ci, mais doyuma. Pourquoi doyuma? Mooy dama bëggoon naa mu ñëw ci fii ak 2 ans, depuis 2 ans, presque 2 ans, on nous parle de dette cachée, que lépp lu Sénégal di dund loolu moo nu ko teg ba sax ñu am ci mbijoog mbaloog FMI. Et puis aujourd'hui Macky Sall décide de se défendre avec son pool d'avocats. Njàngat li ci wàllu.
Ok.
La question, elle est claire, hein.
Non, question bi très claire. Déjà damay balaa may ñëw sa question bi, damay ñëw tuuti sama mbokk sekkeen bi quoi, Mota Talla, li mu wax sànq quoi, si il m'a un peu interpellé quoi, si du jégalu kenn. Bon, man du ma man, c'est-à-dire que ñun bu ñuy xeex du ñu dem manifestation bu ñu autorisé wul.
Ah, mais on va pas y revenir.
Non, mais en réalité ñun ñëpp dañuy xeex, ñoo bokk principe yi. C'est-à-dire pas tout à fait yëpp, mais ñoo bokk presque ay lanceurs, ay activistes lañ, ay lanceurs d'alerte lañ, c'est-à-dire ñoo bokk terrain bi, je veux dire. Donc kon am na si yoo xam ne peut-être am na moom ñoo am na ñu leen topp ñoom. Ñun aussi am na ñu ñu topp. Donc baax na tamit ma leeral bopp Sénégalais.
Yéen a bokk li
C'est très très important, dafa am solo, yooyu dafa am solo quoi.
Waaw, et puis ñu
Déjà li ma wax moom rek, xam nga sama mbokk sekkee ni, xam nga moom samay kal lañ sekkee ni. Xam nga sekkee ni man li ma xam ci sekkee ni mooy seen xel dafay rëy, dañoo rëy xel. Xool ñaari sekkee ni ma xool ma li ma la ñaar, Idrissa Seck, Yérim Seck, dañu rëy xel. Sekkee day rëy xel. Mais xam nga, mais macha Allah nag, balaa mais su ma leen catoo sax garaaw, samay kal lañ quoi. Mais déjà li ma bëgg wax mooy, xam nga dama ko sànq, dama ko dafa wax ma ni ko ça dafa ne arrêté nañ ko si manifestation. Ma ne ko manifestation bu ñu autorisé, kenn du la si arrêté, parce que fekkee dañ ko autorisé rek, police dafa am bu ñëwee dafa accompagner manifestation bi. Waaw, non, bàyyi ma yëgale rek, parce que dafa wax te wax day dem te man il faut ma répondre ko, parce que man principe bi may défendre. Waaw, après dafa dugg si yoo xam ni peut-être après da ngay gis comprendre ni am na benn explication bu ci nekk. Moom man nag man dama bëgg lu leer quoi, su ma wax may wax lu leer. Maanaam ñoo bokk peut-être li ñuy xeex, am na ci bëri ñoo xam ne peut-être ñi ngi ànd ak moom, ñoo bokk li ñuy xeex ci lu bari quoi. Mais bu ñu dimbali Sénégalais yi, leeral leen ni ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex te du ñu ay adversaire.
C'est important.
Benn, mais d'abord man dafa am démarche yoo xamante ni ñun doxewuñ noonu. Ku nekk am na am nga yaa ci xam ne tojee si bopp. Ñun suñu paree pour def manifestation ba wax ñii ñi manifestation, non, kon duñ dem si autorité yi. Balaa ñuy wax manifestation, mën nañ dem, bu ñu bëggee xam ci la ñuy dem ci autorité bi wax ak moom, bu ñu convaincre Du ñu def, dañuy def manifestation. Bu fekkee convaincre ñu, ñuy soog a déclarer dañuy def manifestation. Mais duñ ne dañuy def manifestation pare, autorité bi woon ñu bàyyi ko, parce que fa mbooloo bu lay topp. Sénégal dañuy bëgg comprendre quoi, parce que dañuy jaxasoo. Benn, ñun duñ def loolu. Beneen bi mooy manifestation, du ma dem manifestation fekkee dañ ko interdire. C'est-à-dire yow boo tegee, yow organisation nga, yaa ngi def ay déclaration pour def manifestation, ñu autoriser la ko, nga dem, autoriser wuñ ko, nga toog. Loolu mooy rogo jeeru pouvoir bi. Xam nga la mooy rogo jeeru pouvoir bi? Maa ngi koy demandé, waaye soo bañee du ma def. Loolu mooy kon bañ ko rek.
Déedéet.
Non, man sama xalaat laa lay wax, c'est-à-dire man sama xalaat laa lay wax rek. Tu vois, sama xalaat laa lay wax rek. Non, ma expliquer par rapport yi nga doon wax quoi.
Moo tax Mbour après ay kii quoi.
te xamal ni Voilà, te xamal ni xool, te xamal non, dañuy jàll, mais dama koy expliquer, xamal ni dama respecté ñoo lànk.
Bien sûr.
Pour mu comprendre loolu.
Non, mais les Sénégalais vous respectent yéen.
Et que principe bi dama ko respecté. Waaw, non, mais dañuy wax, non, c'est-à-dire wax bi, wax, xam nga, wax gis nga, man la Abdou Karim. Man wax bi dama ko téye ba am sama temps de parole soo koy tontu. Xam nga ni ma naa fi nekk di xëccoo moom, defuma ko. Kon nag par respect, man ma leeral ci li may xeex lan la. Man damay jéggalu. Xam moom dafa ni moom du jéggalu kenn, xalaatu kenn. Man damay jéggalu, te léegi nii mën naa jéggaluwaat, mën naa génnaat juumaat jéggalu man. Mais nag su may xeex damay xeex, su ma jugoon damay xeex, damay xeex. Mais yaakaar naa Sénégalais bu ne, wala du ma ne Sénégal, doomu aadama bu nekk mën ngaa juum, te ku juum jéggalu mën na laa dal. Ndax amul ku dul juum.
Tout à fait.
Léegi nag man sama jéggalu bii nii commencé gu ma ko sax, parce que dama def benn jéggalu national.
Ci ñi nga tooyoon ñëpp.
Waaw, di dem kër par kër, di dem di joxe loxo benn par benn. Te su ma mënoon dem ci këru ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci bàmmeel yëpp, ma gis seen yaay, jégalu leen, dem ci bàmmeel yi toog jégalu leen, dinaa ko def.
Très bien.
Parce que li tax ma ko doon def, principe la woon moo tax. Te principe yooyu lay xeex ba tey. Mais dafa am nit ku ma trompé, ma bàyyi samay principe, ma bàyyi. Dama ne ñun dañoo duñ topp homme politique, dañuy taxaw nekk équidistant, duñu ànd ak kenn. Mais Pastef dafa tax ñu bàyyi loolu, topp Pastef ne kii mooy bu baax bi. Loolu mosuñu ko def ci leader politique. Dañ ko defal Ousmane Sonko. Te lu tax ñu defal ko ko mooy dafa ñoo fekk ci ngëm-ngëmu ay 15 ans, mu ne lii laay def ci institution yi. Ñu ne gars yi kon yéen, comme kii nee na da koy def ci institution yi, bàyyi leen li ngeen def, nga ñëw fekk suñu si.
Très bien.
Lu nekk dal nañu si, mouvement yi tas na ci, xeex nañ ci, xuloo nañ ci, lu nekk dal nañu si. Donc kon devoir la si man Abdou Karim ak man ma jéggul.
Merci.
Te dama taxaw man Alioune Sall, ñi taxawul fii ne Alioune Sall suñu pétrole suñu 400 000 Sénégal ji ko waxul bariwul. Te ku nekk sa bàmmeel, képp ku mës a taxaw ne Alioune Sall suñu 400 000, war ngaa am ngoru taxaw jéggalu.
Merci.
Léegi nag ñu ñëw si dette cachée bi.
Waaw.
Xam nga man sama problème ak dette cachée bi, c'est très simple. Dama ko wax fii, ma ne dama lay expliquer ci masala. Man su may wax damay fexe ba jaakaru jaar ak jaakaru café Touba bi comprendre. Xam nga yéen seen problème ay taux de croissance, yéen boole leen si jaay nga xam ne mooy loolu. C'est-à-dire borom kër gi, ñun dañoo ñëw sax, da nga ñëw fekk sa papa ci kër gi, yow loolu laa ci boutique bi, borom boutique bi jox la ko. Ñun daal boo soxlaa ceeb da ngay dem borom boutique jox la, diwlin borom boutique bi jox la, mi day dem di jëlee rek. Kër gi ñu ngi taxalee di coob, donte sax loolu dayuñu quoi. Mooy li fi nekkoon ak Macky Sall, parce que ñu dañoo gëmoon ni ñun mën nañ am lu gën lool. Ñu nekk fa nag di reyante ne ñun dañ mën nañu am lu gën lii. Kenn ci kër gi ñëw taxaw ne moom lu gën lii mën na ko am. Ñu ne ko waa ayca, moom doomu paa bi la. Waaw, moom mu dem ñu jox ko kër gi, mu fexe ba nangu kër gi ci paa bi, dem taxaw ci mbedd bi, dem ci borom boutique bi naan ko paa bi dax retraité na bu yàgg naag, taxaw ci mbedd bi, paa bi 200 000 lay fayee ko ndekete par 4 mois. Ak borom boutique bi ne ko laa ilaha, yow kon ndekete man yow man su ma xamoon paa bi fay ko kon du ma ko jox, du ma ko lebal dara. Mais en tout cas li ngay leb yëpp paa bi mi la yow paa bi, en tout cas loolu laajte rek, paa bi li muy leb yëpp moom ñu ngi lay jox yow. Man noonu laa comprendre kaaw Dette cachée Ousmane Sonko ak ay Macky Sall ak man noonu laa ko comprendre si ku mën a comprendre masalan ci gàttal.
dette cachée bi.
Mais comment on peut cacher une dette? Dette day jaar ci ay banque. Man loolu laa gëm. Dette man dama gëm ni kenn mënu ko cacher. Léegi nag ñoom bu ñu demee ba débat wu Sénégal nekk ci FMI nañu joxam du ñu jox, bu ñu joxulee nañ fexe ba génn si. Ñoom ñu doon wax naan Macky Sall leb naa leba leba leb ba dugg ci eurobond yi. Sénégal li fi Macky Sall leb ci ay bor suñu doddu la jëm. Nañ fexe ba amul FMI, amul Banque mondiale, amul benn ONG bu servir Afrique, amuñu benn njëriñ. Dëkk bu delloo ginnaaw ñoo la delloo ginnaaw. Sénégal bu ñu fexee ba suñu pétrole, suñu gaz, suñu zircon, suñu uranium. Sànq grand bi dafa wax lu am solo, Omar, mu ne daf ko wax Aliou Sow, mu ne ko Pastef leen yeggale ci pouvoir bi, taqal Aliou Sall ci pétrole bi bokk na ci 50 % ci pétrole Sénégal jaay nañ ko. Keroog ba ñu génnee, ñoom génnee premier goutte pétrole Sénégal yóbbu ko ci palais bi, boobu la ñu waroon taxaw sukk ñoom ne Aliou Sall baal baal leen ñu ax, parce que bokk na si leen jox pouvoir bi mooy ressource naturelle yi ngeen am yéen ñii dañ koo jël jaay ko ñeneen. Sénégal pétrole bi jaay nañ ko bu yàgg, defal nañ pipeline yi ba fi ne dugal nañ tuyau yi, ma ngay dugal, ma ngi koy tur ci beneen, ñi ñaa ngi ko jël ci bateau di ko yóbbu. Mais loolu ay ko dañ ko politiquer, nga wax ko ba ñu jox la ci pouvoir, xanaa bëggoo yóbbu pouvoir bi lew.
Très bien.
Pouvoir dafa war a lew.
Waaw.
Léegi nag jégalu bi yàqu si dara, nit doo rëy, da nga tooñ. Ñoom dañoo tooñ Alioune Sall. Sénégal ñun dañoo tooñ Alioune Sall, dañu waxante dëgg, dañ ko.
Tooñ pétrole baa ngi nii.
Ci sama 400.
Te ñoom pétrole bi ñoom mënuñu si dara, ñu ngi nii di ko xool. Mënuñ ci génnee virgule, mënuñ ci dara, ñu ngi nii di xool pétrole bi.
Suul gaz du ko teree xeej.
Donc mais yooyu donc moo tax.
Loolu moom waa Zik FM ñoo tooñ Aliou Sall.
Keccet ñu ci de.
Non, waa Zik FM yéen a tooñ Aliou Sall, parce que mënoo leen jël 3 at chaque jour ñuy revue de presse di ko tëjee par suul gaz du ko tere xeeñ. Loolu Zik FM la, yéen la.
Non, léegi loolu xam nga loolu.
Mais xam nga baalu.
Mais bien sûr.
Mais xam nga
Mais bien sûr, c'était pas du journalisme.
Après nga.
Mais
Ce n'était pas du journalisme te da ngeen ko seetaan. Man loolu je vous ai critiqué.
Mohamed, loolu stratégie, xam nga loolu stratégie, ku nekk ak ni ñuy xeex ak yow.
Waaw.
Ku nekk ak ni ñuy xeex ak yow. Il faut pas aussi ñu bëgg fàtte li fi Macky Sall def.
Très bien.
Macky Sall tamit da doon abusé ci pouvoir bi. Bokk na si da doon abusé ci, nañu waxante dëgg dëgg, Yàllaa ko moom quoi. Da doon abusé ci pouvoir bi. Erreur yi mu def moom, loolu moo ko fi jëlee. Léegi erreur yooyu mënuñu woon taxaw, léegi erreur yooyu ñun mënuñu woon taxaw pare ñu koy répété waat, bëgg ci nekkaat ba pare.
C'est ça.
Après ñu ne mais attends, il faut.
Mais heureusement am nañ ñu mel ni yéen ci yoo xam dañuy alerter. Merci. Alors oui, da ngay
Donc non, fi may daaneel rek, fi may daaneel, c'est très simple par rapport ak dette cachée, parce que loolu mooy question bi quoi. Man Abdou Karim, man dama gëm ni dette cachée mënul nekk, loolu laa gëm.
Très bien.
Te dama gëm ni en fait en réalité Ah non, fu may damay daaneel rek.
taxaw ci lu yàgg ah.
En réalité problème bi mooy ñoom bu ñu wax waxu souveraineté, bu ñu wax waxu révolutionnaire, ils sont ni révolutionnaire jéemuñu, c'est-à-dire man loolu dama ko gëm, parce que révolutionnaire, yow sa train de vie bi ngay dundee rek mooy wane ne yow doo révolutionnaire.
Très bien.
Yow yaa ngi bëgg oto yu rafet, yaa ngi dawal oto yu cher, yaa ngi yéeg ci ay jet privé, booy génn pour dem ja Mauritanie ji sax yaa ngi jël avion présidentiel bi, stationnement bi ay 50 millions, kérosène bi yàq xaalis bu xool bu dul jeex, yor sa fonds politique 9 milliards. Sénégalais yi lu ñu sonn sonn, ñoom xalaatuñu laal li ñoom li ñu Waaw, léegi nag ñun li ñu doon yaakaar ñun ci ñoom, ñoom dañ koo yaakaar ci ñun, moo tax dëkk bi metti.
Très bien, loolu leen merci.
Dañoo yaakaar ñoom ñu indil ñu ay koppar ci suñuy ressources ak ci ay bailleurs rek yooyu pour réew mi dox. Ñoom li ñu yaakaar ci ñun lañ ko yaakaar ñun. Bu ñu wax waxu dette cachée, ñoom ñoo bëgg yaakaar ci ñun suñu yalwaan kusuk tuut gi foqati ko pour jël ko yore ko réew mi.
Ci taxi yi.
Lii la, lii moo ñu sonal, mais du ay dette cachée.
Dina ci ñëw léegi. Alors Mourtala, waaw.
Sonatel de commencé na laaj 1%.
Loolu bàyyi yëfu Omar, loolu yëfu Omar la. Ay ja ñëwal Mourtala ci dette cachée bi très rapidement. Ah.
Non, ils ont
Bon, la parole à Moustapha, ah, Mourtala, allez-y.
Bon, d'abord
Oui.
Leeral dafa baax ci mbooloo moo xam dañoo appelé à être ensemble. Loolu moom mooy dëgg, waxante dëgg moom. Bu jotee ku lu xaq wala kaana muran dañ koy waxante rek pour mu gën a baax. Loolu moom moo tax tey ñu toog fi. Te may fàttali man benn verset laa wax chaque jour ma: inna fi xalqi samawati wal ard waxtilaafi leyli wa nahar la ayatin li ulil albab. Yàlla nee na nekkul ci ponkal mu tël ni guddi buy ñëw, xamoo fu mu nekkoon, fu ma ko dencoon, du riir, du def dara, buy ñëw génne gi may génne guddi di indi bëccëg, maa am kàttan boobu. Di génne ci ku dee kuy dund, kuy dund ci ku dee, maa am kàttan boobu. Mais loolu nag dama ko jox les dieux d'intelligence, mooy ñan ñi nga xamante ne mooy way xalaat yi, ulil albab. Man damaa bëgg a bokk ci ñooñu. Ñooñu nag ñi ci bëgg a bokk mooy ñiy nangu. Moom Abdou Karim Gueye li mu wax dafay am lu ma ko ci nangul, mais bu mu ne dagguma, parce que man moo ma relancé, ma interpellé ma dem ko yàgg nañu bokk ay plateau. Fii war a woote manifestation di dem dajeeg état, guerre mondiale sax day am pour parler. Mohamed.
Oui.
Guerre yi gën a métti ci àdduna bi day am li ñuy wax di ñuy tuddee pour parler.
Négociation.
Négociation dafay am, te xeexuñu ñun pour yàq da kenn, xeexuñu pour détruire lenn, comme dañoo bëgg mu baax kay, mais dañ ciy boole waxtaan. Bu waxtaan bi indee solution, amatuñ ci problème. Loolu suñu forme de lutte la. Ñu ngi koy def depuis jamonoy Macky Sall.
Bien sûr.
Beneen bi ci topp aussi, interpellation bi ma def rek laa ko tontu. Affaire tëj ak tijji, ma ne man néew ma ñañ doon tëj lii baa ñañ doon tëj lee, mais comme man xam naa ne ñii di jàppaate xale yi ñu ci jàppoon, ñi ci ñàkk seeni bët, ñi ci dee, ba tey lañ doon xeex dara changé wu ci. Amul benn politicien moom dafa nangu duggoon Pastef. Man dama amoon fulla ju toll ni dugguma Pastef man.
Non, man mosuma dugg Pastef.
Waaw, non, attends, attends, mais yaa ko wax léegi Abdou Karim.
Non, dama ni.
Yaa ne mu jaral la.
S'il vous plaît.
Non, attends, non, attends, non, mais may ma, mais non, Non, dañ koy leer, non, dañ koy leeral.
Waaw, d'accord.
Wax ci dañ koy, non, dañ koy, Mohamed.
Non, di nga leeral.
Non, bàyyi, wax nga ko mu leeral, da nga may bàyyi ma leeral.
Waaw, non, di nga leeral.
Li mu wax, non, li mu wax, non, mais may ma ma terminer.
Terew ma la nga leeral.
Mais may ma ma terminer non, may ma ma terminer.
Non, di nga leeral, mais Waaw, terminer.
May ma ma terminer. Abdou Karim li mu wax mooy plateau yëpp la toog ne dañoo bàyyi woon suñu lépp, bàyyi politiciens yëpp, gëm benn politicien. Chaque jour mu wax ko, waaw wala déet? À l'époque politicien boobu moo doon su mo ak lu mu mënoon ci def, moom daa àndoon ak moom. Moom moo wax loolu wala wax ko. Man jamono jooju politicien boobu daa yor parti, ma yor mouvement citoyen, ñu daan daje ci M2D, muy joxe xalaat, may joxe sama xalaat, ma koy rappeler à l'ordre ca booba. Bi ko justice woowoo mu ne du wuy ji, ma bind communiqué ni ko da ngaa war a wuy ji ca jamono jooju, parce que Ëllëg boo nekkee président fii, koo fi woowu doo wuyu ci. Loolu ñoo lànk moo def topp ñu ko woon noonu nii rek di dem, dañ koo toppoon ak xalaat. Topp boobu nag moo ñu mayoon tey ñu ne Mohamed dañoo gëm ni sénégalais dañoo war a xool naka la ñuy topp.